Jaadu te loolu waxoon na ko avant muy nekk premier ministre, waxoon na ko avant ñu ñëw ci pouvoir bi. Xam nga ñun Sénégal dañu am benn chance. Des fois ma dégg kuy mbalagaate ni Diomaye du président, Sonko mooy président. Man leen parce que suñu système da leen a jaaxal. Suñu méthode bi ñuy dundee muy duo de choc bi nga xam ne ku nekk a ngi def li mu war a def. Fee da nga doon def di tiit di lox. Ndax nu ko Macky déggee. Bala ngay dem tàkk ko, balaa ngay def nii, c'est-à-dire que Macky fàttaleen. Bii xoolal, ku ne daa am looy job.
Bien sûr.
Kii ngi gérer diplomatie, mu ngi gérer démocratie, mu ngi jubbantiwaat justice, mu ngi dem ci kilifa diine yi, mu ngi xool relation yi, mu ngi liggéey.
Ouais, bien sûr.
Kii mu ngi nekk ci action yi. C'est-à-dire loolu Sénégal dañu am benn chance boo xamante ni bii, ah néew ma du am ci réew yëpp de, mais yombul quand même, vraiment yombul. Un chef de parti bu nekk chef du gouvernement, numéro 2 wu parti nekk président de la République du Sénégal. C'est-à-dire que ñu juboo nekk ay jumeaux, jumeaux parce que Sonko mooy magu Diomaye. Te ñoom ñaar seen différence âge comme nit ak tofoom. Loolu moo tax mu utiliser baatu jumeau. Nga xam ni dañuy déggoo benn déggoo boo xamante ni car macha Allah, touche du bois. Bu ñu fekkoon réew mi yëpp nekk ab jànji sax, bu ñu amee yéene defar ko, daañu ko defar. C'est-à-dire yooyu nag dafa tumuranke woon Sénégal, xamuñu ko. Ñun peuple bi, bu ñu amee chance boobu, ñu proposer ñu benn projet. Xam nga tey taxaw pour def face Diomaye gàtt xel la. Xam nga Sénégal musta am président bu légitime. Waaw. Sénégal musta am président bu légitime. Xam nga légitimité mooy lan? Mooy yow képp nga am li ëpp ci majorité dëkk bi, ñëpp ànd ak yow. Loolu mënul nekk parce que boo seetee électorat bu Sénégal gépp matul sax 6 millions. On a une population de 18 millions. Président bu légal la ñu am. Légalité ak légitimité duñu benn. Légitimité, c'est plus global. Par contre am nañu président, ñu ngi soog am président boo xam ne au moins bu amul légitimité, am na semi légitimité, parce que mooy président bu jóge ci opposition, gagné présidentielle premier tour ak plus de 50 C'est la première fois ci histoire au Sénégal.
50%.
Mais loolu nga xam ne au moins bu dul légitimité, genn wàllu légitimité la, mais dawalagul 2 mois nga bëgg mu fa kastalu ci liggéeyam, c'est un même manque de respect ci population bu Sénégal. Bu ñu fàtte ni Diomaye xeexul ba falu, Ousmane Sonko xeexuñu ba falu. Xeex ci wàllu politique certes, mais bi ñu leen di fal du guerre, du xëccoo. Dañu dem ci ay élections, ñu élire leen, Diomaye gagné, nekk président de la République. Sonko nii man bu ma demee ba gars yi di ma xeex, ñu nag maa xeex, man Diomaye laay teg sama place. Mu teg ko ci place am, Diomaye gagné, Diomaye itam def ko mu gën a sës ci moom. Ñu doon xalaat ay vice président ak yu mel noonu. Xëy na Sénégal ak nga bëgg a liggéey ak éviter dualité ak éviter waxu ñenn ñi, ñu bàyyi fi li fi nekkoon. Amul poste vice président, ñu def premier ministre. Donc dañu am benn liggéey boo xamante ni bii ñoom ñu ngi koy doxal. Kenn amu ci pexe ci ni ñu koy doxale te daañu def résultat. Loolu nag mënut a neex ñi fi nekkoon te lañ ci à 100%. Li amoon ci nguuru Macky Sall, benn nit 10 hectare nga dagg koy parcelle. Benn nit damay tabax ay logement, benn nit bëgg a tabax 10 immeuble, benn nit am pouvoir boo xam ne day woote ñu jàppal leen ma diw. Benn nit def lu ko neex. Yow am na ñoo xam ne 10 ati Macky Sall yépp lekki wuñu seen kër, hôtel la ñuy lekkee. Dem nañu ba bu ñu lekkee lu cin yi togg seen biir daw. Xamuñu ko. Si si si, ay traiteur la ñu am seen kër. Si, ay traiteur la ñu am seen kër. Maintenant ñoom seeni ay doom xamatuñu bokk lekk. Waaw, ku nekk sa palaaw bopp, lu la neex ngay lekk, loolu la ñu xam. Effectivement loolu la ñu xam. Loolu moo am seen ay kër. C'est la vrai. Loolu maa ngi ko commencé wax depuis avant Covid 19 boobu, maa ngi seen TV. Ma ni leen suñu gouvernement bii ñu am, seen i ay ministre xamuñu togg, xamuñu joxe dépense. Seen jabar du dem marché, seen bindaan sax du dem marché, ay traiteur la ñu jël. Boobu dama ci am information parce que nguuru Macky Sall moom boo waxee te indi woo preuve, àdduna tukki na. Ma ni leen ay traiteur la ñuy jël, ñoo nekk seen ay kër chaque jour ak ñetti plat yi ñuy togg, te borom kër gi sax du lekk këram daanaka moom. Hôtel lay lekkee. Demal ci hôtel yi nga xool.
Moo tax bi ñoom Diomaye faloo, diggante bi ñuy changé lijjanti ak rénover ni mu jafee ci lu toll ni palais de la République, la fa nekk ci ay bureau ministre conseiller lañ fa sopp, lañ fa war a yeesal, ñu fa war a yundulu, mu jël benn un mois dong mu nekk hôtel. Am na média yoo xam suba gu ñu xëyee ci lañ doon titré. Di ko lawti lawte. Mën leen ñu toog 12 at nag. Te li ci gën a doy waar, am na ci ñoo xam ni amuñu benn poste de responsabilité ci gouvernement bi. Kenn xamul fi ñuy jëlee xaalis. Hôtel lañ dëkk, hôtel la ñuy lekke, fa la ñuy naane ataaya, fa la ñuy naane boisson. C'est-à-dire que beneen lekk du dugg seen biir lu dul nii.
Lekk hôtel.
Hôtel.
Te amuñ benn.
Te yenn saa yi seen dóor dal, bu ñu ñëwee ku ñu fekk ci hôtel ba gàtte la.
Te amuñ fu ñu xëy.
Teraanga Sénégal.
Xëyuñu. Xëyuñu, gontuñu, dañuy toog lépp dox. Di bouger et faire bouger.
Sénégal neex.
Waaw, dañuy toog muy dox, ñuy doxle di doxalal ñeneen. Yooyu ñu fi jële nag, ñu war a jàngal nit ñi la citoyenneté, jàngal nit ñi courage, jàngal nit ñi jom, jàngal nit ñi xam nga am-am bu yombul sax da lay pousser pour nga intelligent. Am-am bu yombul da lay pousser pour nga intelligent, xam nooy xalaate, xam nooy ute xaalis, xam nooy dajalee, xam nooy calculer, xam nooy tabaxee sa avenir. Mais am-am bu yombee, ciix fii 2 millions, ciix fi 1 milliard, da nga naan du jeex. Da nga naan du jeex. Loolu moo tax nguuru Ablaye Wade mi dàqoon a joxe ci Sénégal, bi mu follee ko 3 weer nga gis ay ministre muy jël taxi. C'est paradoxal. Waaw, toog muy dox yàq na Sénégal.
Yéeme na. Yéeme na, moo taxit.
Mais tamit 49 bateau pêche, maanaam ñi nga xamante ni ñoo doon napp ci wàllu.
Immatriculé.
Waaw.
49
Pêche illégale, pêche illégale bi tamit yor yor ñëw na de, 49 bateaux yoo xamante ni moom daanaka.
Sans licence.
Sans licence.
Waaye loolu dafay lu bees. Bu ñu jàppee sans licence yi, nañu jàpp itam ñi am ay licence ci anam gu légalul, parce que respecté wuñu seen contrat. Fraude moom fraude la tudd. Waaw, fii moom, man waxoon naa ko ci ministère Pape Sagna Mbaye. Au moins man ko, au moins Aliou Ndoye ak lu ñu ko mën di waxal, lu mu politique politique, man ci sama ay investigation bopp, man en tant que journaliste, yëgoon naa ay bateau yu bëri yoo xam ne da nga leen di gis aéroport, mais dañu leen gis port, mais dañu stationné. Man yëgoon naa ay bateau yu mu nangu seeni ay licence de façon très sévère nag. Mais Pape Sagna Mbaye, non, non, Pape Sagna Mbaye moom deful dara ministère de la pêche, dara, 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 dara.
Déet waay.
Dara defu ko fa.
Ak pëndalam bu métti yëpp.
Xam nga man pêche bi dama cee yaatu.
Danga cee xëy.
Dama cee ami xarit. Dama cee ami xarit daanaka rare, c'est-à-dire xarit yi ma fa am rare na ci personne connaissance yi ma fa am yoo xam ne yenn saa yi ma banque ni la sa waay damaa banque, dimbali ma, may ma benn onde, ku ma séqal may ma onde rek sama waay nga. Ci biir pêche bi nga xam ne nag dañoo nekk ci biir pêche bi, dama ci am ay xarit yu ci am doole lool te am ci connaissance. Yoo xam ni séq naa ak ñoom ak kóllëre, kóoluteef goo xam ne yenn saa yi sama la sa waay damaa banque yónnee ma onde. Kon xam naa ko de. Pape Sagna Mbaye defu fa dara. Man secteur bu ne fexe naa faa am waay. Secteur bu ne fexe naa faa am waay.
Daal fépp faa nga xàjji fa, faa nga xejji fa.
Waaw.
Secteur yi daal faa nga xejji fa.
Secteur bu ne am naa fa waay.
Mën naa ne.
Loolooy dëgg sax nag.
Waaw, Baye Moussa.
Ah.
Secteur bu ne am naa fa waay.
Amul problème.
Damaa toog benn jour ci élection locale yi la weesu. Ma jékki-jékki sama rakk yi, ñiy jóge Kër Song, ñiy jóge Mbuur, ñiy xët xët daw agsi di cuux sama kër. Ma ni waaye lu xew? Ñun ba dañ leen wax ni sama doomu mag yi fu ne jóge fa, dañ ñoo wax ni maire bi fi nekk ak boy yi koy campagne ñu ngi préparé pour attaquer sa kër. Mais marché lañ koy waxtaanee, ñu ni 17 heures lañ fi joxante rendez-vous pour attaquer sa kër. Man leen ah yéen de ku leen gis xam ne am na ay mbokk waaye mais garaawul garaawul. Moo woo sama gars yi bandi yi ma am. Gars yi bandi yi ni ma dañuy ñëw ba jege campement, après nga indiqué ñu kër maire, après nga may ñu tuuti quelques minutes rek. Yow xuma sa kër nañ ko attaqué wala déet, waaye benn xeer bu daree sa kër moom du fanaan këram. Waaw, noonu la. Da ngay nit man secteur bu ne am naa fa xarit, secteur bu ne am naa fa xarit, te loolu moo jaadu.
Loolu daa jaadu, loolu lañ doon wax. Wa akrimi day wa akrimi day Wa akrimi dayfa wa in kaana fasiqan.
Ah, loolu moo jaadu, secteur bu ne am fa xarit. Wa in kaana fasiqan. Man daal benn secteur dong laa amul xarit, muy sàcc. Waaw, sàcc nag moom daanaka moom umu fa xarit nag moom.
Ëpp naa am xarit.
Xarit foofu ëpp naa am xarit.
Waaye bandi, xeexkat ak liggéeykat, Naskatu plan, politicien, patron de presse bu triant ak bu jub, fu ne am naa fa xarit.
Yii foofu ëpp naa xeej ji.
Sama papa nee na booy dox si àdduna bi da ngay wut xarit bu wut xarit bandi. Ah, bu ndax bu la bandi song yi nga mën a bandi mu rek xeex ak yow. Wut xarit bu wut xarit lu ne ndax loo soxla rek boo demee si loolu ñu kii ko.
Te ñi ngi billahi billahi ñi may am du ñu ay bandi sax de, ñi ngay xam pour wàllu kii, billahi du ñu ay bandi, ay nit yu jub lañ, ay kilifa la di booleeg yow sax. Bu ñuy saytu ci kenn bañ laa fowe. Sénégal dëkk la boo xam ne boo amee njëriñ, boo la mbaxee tuuti ñu fowe la.
Ah, bien sûr.
Pour ñu bañ la fowee sa dignité, boole la ak ay wayaa wayaa ñu lay duma ci mbedd, da ngay fexee dénk sa bopp ay kilifa ak ndaw yu responsable te mën a xeex. Waaw, xam nga fi nekk nii yéen a ngi gis maître Moussa Diallo, yéen a ngi gis, xam nga da ngeen fi ne yéen maître dong ngeen dégg, maître dong ngeen dégg. Mais am na connexion bu ma seq ak moom boo xamante ni bii tey bu ma ko contacter ci connexion boobu noonu, billaahi bu dee fongili mi laa nekk sax, opération bi du am 5 minutes te exécuté wu ko. Loolu nag connexion la, jéem a am kilifa rek. Te jéem a nekk ci njub rek.
Ah, bien sûr.
Te jéem a jàppale Diomaye muy dox rek.
Waaw.
Te bañ a taxaw.
Ah, dafa leer, judd bu rafet, ndey ak baay, mais fulla ak fayda borom. Dañuy daal di jàll ci li nga xam moo di Vox Populi. Amam Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Vox Populi ñëw ak ñun ci li nga xam ne rek moom mooy.